Ñu dem ci li nga xam ne mooy suñu publicité yi. Waxoon naa ko tey, caméra bi ñëwut, waaye xam naa su ma paree rek boutique bi mi ngi ñëw ci kanam. Man ak Assane dinañ ci def benn kii, dinañ ci ñëw ñëwaale ci caméra yeeg lumière solaire yi. Xam naa gars yi nga xam ni image yi moom dama ko amul, yoxoon naa ko topp, sinon après dina ma ko kiyal. Ñi nga xam ne dañu bëgg a décorer seen kër, gars yi dañoo jëloon lépp Assane di sonal ñi électriciens yi. Waaw, di bënn di bënn di miir yi di bënn di dem. Solution nag bi mu ñëwee, bënn miir yooyu yëpp da ko fee bëgg a jëlee. Maanaam daal jantub suñu borom bii ñu am ak naaj wi, ñu indi leen yoo xam ne du jar électricien bi di sonn. Da ngay defar sa kër ba mu rafet. Boo ñëwee, li ñu daan bënn di la ko tegal muy ay lampe décoration, léegi solaire la. Ci naaj bi lay jëlee, bu guddee mu tàkk, bu xëyee fay. Moom daal bu jant bi génnee mu fay, bu jant bi duggee mu tàkk. Jox la décoration miir bu rafet. Loolu lépp dinañ ci ñëw incha allah.
Incha allah.
Caméra yi itamit mi ngi fi, waaye lal yi nga xam ne da daan dajjeeku ñuy jaay xam nañ ko. Man dama jàpp ni sax buñ ko commencé kii, ñi nga xam ne ñooy jaay lal yi ñoo koy jënd si pour di ko sensibiliser clients yi. Def naan ñoom ñoo koy gën a soxla, ndax lal des fois nga gis ko jënd lalu bu cher, mais bopp ba day teel a yàqu.
Lu koy yàqu.
Noonu lal yi ni ñu ko liggéeyee noonu lay kii Assane. Xam nga tagar boobu bu ñu ñëwoon tagar nga ni waaw, mais bopp lal laa la wax. Yow Assane, est-ce que comprendre na lal yi?
Xam naa.
Déedéet.
Xam naa day mbëkk lal ba moom. Moom day mbëkk lal bi.
Non, moom est-ce que comprendre na lal yi may wax?
Xam na li muy wax.
Waxuma lalu menuisier yi de.
Xam naa.
Importé yi laa wax. Importé yi.
Même lali si ministre yi day bàyyi.
Waaw, day bàyyi kii bi day bàyyi
Menuisier yi.
Lal yëpp ay bàyyi.
bopp bi waaw.
Weñ yi ñuy suude daal du bàyyi. Yi ñuy suude mooy lali weñ yi. Mais yëpp yi ministre day bàyyi.
D'accord.
Ndax yëngu bi am na xam bu ñu toogee du ñu yem si toog direct, day yëngu. Yëngu boobu muy yëngu mooy tax muy bàyyi. Ab lal day yëngu.
Nit ni muy toogee ci lalam di def nii
Ah ah, lal day yëngu de.
toog.
Ah, lal day yëngu, moo tax ñu bari lal bi dañuy jël matelas bi teg ko si suuf, toog si pour mu bu yëngu na yëngoo si suuf, bu noppee tëddaat si kaw mu bañ a yëngu. Sinon bopp bi day gaaw a yàqu. Léegi nag bu la neexee na mu yëngoo suuf na ko yëngoo si kaw, bopp bi du yàqu. Solution am na si solution.
D'accord, loolu bu ñëwee ci publicité bi dinañ ko gën a yaatal. Boutique boobu nag su boobaa xiir laay teg sama wet. Am na ñit parfum yaa ngi fi, waaye bala mbirum plante mi ndoxum siti am na fi.
Si kàttanu sunu borom ndoxum siti mu lay faj ba nga wér.
Hémorroïde,
Si kàttanu Yàlla mu nekk si biir wala si bitti da ngay tàggoog moom.
estomac,
Estomac si kàttanu Yàlla da ngay tàggoog moom.
asthme,
Si kàttanu sunu borom nga tàggoog moom.
ballonnement,
Am na fii si bitigu solution.
tànk yi xar, tànk yi xar, mag wala xale buy saw,
Fii si bitigu solution la am. Waaw, am na fii si bitigu solution. Si loo yëkk dem saw ñëw tëdd.
raay mu sedd,
Guyyu fii si bitigu solution.
tànk yi xar, tànk yi kii nu ñu koy waxati, karaw gi dagg durus,
Fii kooku moom dakk na ak bitigu solution.
raay mu sedd.
Guyyu
Ñu dem ci li nga xam ne mooy góor gu néew kàttan.
bàcc mu leer naññ fii si bitigu solution.
Dak kii ba joxe nga ko, joxe nga ko, la ñuy maq joxe nga ko, nekkul sa oto.
Waaw. Waaw.
Xanaa buñ paree Assane, buñ paree nga jox ma sa caabi ji ma xooli oto, parce que Alaaji il faut ma xooli oto bi.
Jëloon na tamit mbuuraake ma de joxe
Muraaki ma jël na ko,
ah jël na bële, jël na mbuuraake ma.
jël si na muraaki bi démb,
Waaw, jël na ko de. Léegi moom il faut moom la ñuy déglu.
ñaar yëpp jël na ko.
Ah, bu dee moo koy jël moom la ñuy déglu, bu dee da koo joxe ñu ngi koy déglu. Moom daal moom la ñuy déglu.
Yow daa nga ma wax ni ma Assane lu ñu ko jox doo ko déggaat,
En tout cas daal na gaa yi biir ni daal Assane la ñuy déglu.
joxe nañ
Ñëw na ne ma, ñëw na ne ma te nag bu ñëw dina wut ku mu wax ne waaw kii ñëw na ngir laaj ko.
bu dee moo ko jël, waaye ñëw dem ne la hélas.
Waaw, hélas kii laaj si na kii bi de. Mboolaaka mi xanaa jox ko rek mu essayé. Xanaa dañ ko ci jox rek mu essayé. Waaye war naa baax de xanaa.
Yow déggaatoo leen Assane. Xam nga saa am na ñum joxoon des fois day ñëw ne la ah woo naa borom de nee na nangam, mais yow boobaak léegi def na 2 semaines.
Déet mu raak mi est-ce que àgg na? Déedéet. Di démb rek est-ce que seen borom war na see jot sax?
Alaaji bi ñu ko fi tegee léegi, bi ñu ko joxee léegi,
Moom mbuuraaka mi yàggut bi mu demee.
Yàggul.
non mais sunguf sa bi ñu ko joxee jox def na 2
Waaw, sunguf sa moom jox na kañ
Su
semaines
joxe àggagul.
nga si àggagut.
àggagul. Waa léegi nag Alaaji nag wax dëgg Yàlla nag kon kay yaa koy mëq.
Mi ngi ci yow ba tey. Assane yaay maq.
Léegi baax na wala?
Man ma maqee lu ma koy doyee.
Waa léegi baax na wala?
Dara wóoru ji ci de comme que Mbàkke nee na la da ngay audio ba yenn kii boo wàccee lal wax ñu.
Waaw, léegi nu mu def, mi ngi tane wala nu mu def, mi ngi tane?
Mbàkke day yàq der. Sant Yàlla de.
Ah alhamdulilah, jàpp nga daal yaa ngi gis résultat.
Ah.
Sant Yàlla.
Ah kon xam daal boo jeexee daal jàpp nga dina baax.
Sant Yàlla.
Tabarkalla Alaaji kon sant. Kon kay wax na wax ci nee na ni mi ngi sant Yàlla léegi kon déggoo li mu
Boobu joxe nga ko wala joxe ko?
Joxe gu ma ko, mi ngi fii si Mamadou.
wax.
Te nag moom day tuubalaate de, am na dëkk bu mu taamu. Bu ne day wax dëkk foofu la ko yóbbu. Barke Yàlla.
Doxal.
Day tuubaalaate de.
Dëkk boobu lay taamu.
Mu la taamu de. Mburaaka mi it fa la wax ne fa la ok.
Kon mi ngi noonu, 78 la 426 66 77 wala 75 630 50 50. Mi ngi noonu ci bas écran bi ci suuf, numéro yooyu ngeen di gis ma nga foofu. Lépp lu ñu lim fii ci lu jëm ci wàllu boutique La Solution, sauf caméra yi, waaw, lu jëm ci wàllu électronique, su ngeen ko déggee ci boutique La Solution, bokkul ci numéro yi di daw ci suuf. Waaye bu fekkee wàllum plante la, numéro yooyu di daw ci suuf, bu ngeen wootee ci bitim réew am na fa, waaye numéro boutique La Solution am na fi tamit, mi ngi noonu di jàll. Su ngeen ci wootee di ngeen ko jot.
Ma ne Muraaka mi tibbal naa sa baay mbay. Keroog da koo dégg rek daw ñëw, ma may ko sax.
Jox nga ko Baye Mbaye. Nga Baye Mbaye moom, wax dëgg Yàlla, amul problème boobu.
Problème ban? Problème boobu ku ko amul daa bari. Ku amul problème boobu daa bari. Am na ko de. Mu yaa illa problème boobu dong la am nag.
Assane, sutura.
Ah déet.
Mais Assane, yow est-ce que Assane, yow wax la sa wax la.
Léegi man mi si war a mëq, Baye Mbaye waru si mëq, man bu ma si mëqee.
Mais ba léegi waxoo jànki mëq, yow waxuñu ko.
Waaye jàpp nga ni mëq naa si kay, kon war ngaa mën a jàpp ni Baye Mbaye
jàpp ma ni mëq, loolu du lu ñuy mëq di dem, dañu wax traitement la.
Waaw.
Waaw.
Traitement kay mëq rek. Am muraake kay loolu lañ doy mëq rek ah.
D'accord.